Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Oh là là, oh là là, je préfère passer sur des rues avec des habits déchirés alors que de ne pas vous faire ou donner maximum de plaisir, amis chers internautes yi. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wax soyez les bienvenus dans votre chaîne leader Setsima TV. Tey nag ñoo ngi Parcelle, te suñu nee Parcelle, case ba lañ ñëw, case ma ba tax na nag dañuy laajte Sénégalais seen avis. Ba tax na mooy si ñaari rappeurs yi nga xamante ne ñooy def hit dans l'étoile, mooy Ngaaka Blindé ak Dip Doundou Guiss. Ba tax na nag dañ leen di laajte seen avis rek. Papa, topp ma ñu dem.
Waaw, li may xalaat dëgg la moom. Dip ak Ngaaka ñëpp sama gaay lañu. Dip champion la, xam ne, mais clip yi instant nii bu gën a Sénégal di yite Ngaaka Blindé la quoi, dëgg nekkul.
Yow sa xalaat, da ngaa jàpp ni Ngaaka Blindé moom?
Du ma wax mun xam nga, dans la vie personne n'est number one, chacun est number one à son tour, dégg nga ma. Mais instant bi moom tuuram la laa ko mun a waxee quoi, moom tuuram la quoi, comprendre ma. Loolu laa gis.
Mais ñoom ñaar, kan ngay gën a follow seen son?
Kan lay gën a Déglu, man Ngaaka Blindé lay gën a déglu quoi, Ngaaka Blindé lay gën a déglu
déglu? surtout. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Ah.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, non.
Waaw, Dip la, Dip la, instant bi Dip la. Dip moo ko mën, Dip moo ko mën si lépp.
Loolu nga gis quoi.
Waaw, Dip moo ko mën si lépp.
Grand, ñoo ngi lay.
Musiba, musiba.
Musiba ah.
Waaw, musiba.
Aja grand, ñoo ngi lay jaajëfal.
Mu ne ko waaw, boo juddoo di sukuraat nañ suuliwaat.
Man ci man Dip.
Dip nga gis ni mooy.
Waaw, moo laa gis ku may kii quoi, ku may mun na nekk si faam am quoi. Waaw, faam c'est ça, affaire bi mun na neex quoi, mun na vidéo bu nice lay def quoi. Xam na ni ay garab laa ko gis comme ku muy nekk Nostradamus américain, loolu laa gis Dip yee.
Ñoom ñaar, kan nga gis ni moo dàq rap?
Man Dip laay dàq si man. Waaw, moo laa accompagner quoi, moo laa gis su sooma, moo laay def yëpp, sama kool yëpp mu ngi fii nii quoi.
Maa ngi lay fay.
Ma sœur, tur bi?
Man Fanta laa tudd.
Ma sœur, gis nañ ñaari seen talent yu fi nekk yi nga xamante ne ñoo ngi def hit dans l'étoile si wàllum rap bi, comme lu si mel ni Dip ak Ngaaka Blindé. Ñoom ñaar, kan nga gis ni ñoo dàq rap?
Ci sama avis man, bon, Ngaaka lay déglu lu bëri.
Ngaaka nga jàpp ni moo dàq rap?
Waaw, selon mon avis.
Mais gis nañ fi comme lu si mel ni clip bi, ñoom ñaar ñëpp a génnee clip, comme lu si mel ni King Baba ak Musiba. Ñaari clip yooyu, ban nga gis ni moo dàq?
Bon, clip Musiba bi, genre Dip bi nice na, très joli. Bu dee clip bi moom, maa ngi ci Dip, mais quant à ci chanson bi, maa ngi ak Ngaaka quoi, parce que moom lay déglu lu bëri.
Waaye grand bi, waaw, man de gis naa Dip moom, ah, duñu benn quoi. Dip moom c'est la meilleure quoi, parce que man moom lay gën a déglu quoi. Duñu benn. Dip moom son yu neex lay dóor, man de moom lay gën a déglu quoi. Te xam naa ne jeunes yu bëri fii Dip la ñuy gën a déglu quoi.
Mais gis nañ fi Dip génnee na fi clip bu bees muy Musiba, Ngaaka tamit génnee fi clip bu bees mooy King Baba bi. Ñoom ñaar, ban clip nga gis ni moo dàq si clip bi?
Non, clip yi Dip moo dàgg, clip Dip bi moo dàgg. Duñu benn quoi. Dip boo xoolee li muy dóor, son yi muy dóor, beat bi ak son bi yëpp moom day ànd quoi.
Ah, yow loolu nga gis?
Waaw, loolu laa gis quoi.
Aja grand, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, yaa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Loolu jarul laaj, Ngaaka la.
Ngaaka nga gis ni mooy def.
Mooy def king bi. Non, man nag je suis 100% Ngaaka, lépp lu mu def bëgg naa.
Kon yow ins bi lépp Ngaaka nga ko teg.
Bien vrai que ni clip bu Dip bi c'est joli et tout, mais Ngaaka daal moo fi nekk.
Ok ma sœur, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci.
Ayca mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen ku nekk joxe na version am si entre Dip ak Ngaaka. Ñu leen di jox dig daje si beneen reportage ma si àndaloon ak Papa Sané. Ayca, ciao ciao, ba beneen yoon.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.